Alhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wattamkin. Amma baad, fa hada alyawmu yawmu alxiid likulli muminin muslimin muhsinin said. Fashkuru llaha tabaraka wa taala fihi ala kawnihi suura linnabi wa liman yaxtafiih. Salla wa sallama alayhi llah fi alihi wa sahbihi wa kulli man tala. Wa usikum fihi wa baadahu bi mulaasamati maqtira lakum min al axlaaqi wal aqaidi wal aqwaali wal afaal liwajhi llahi taala alqaid. Wa uxassirukum fihi wa baadahu an ficli ma lam yuxtar lakum min alcibaadaati wal aadaat, fa inna maqtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamicu lissaadaat. Fa tuuba liman laa yaltafitu ila xayri rabbihi mulaasiman maqtira lahu min muniri lubbi. Wa waylun liman qaadahu iblisu ila ma saa, fa innahu yulaasimu ma aqsaa wa azaa. Qaala allahu tabaraka wa taala: faman yacmal misqaala sarratin xayran yara. Fa tuuba liman axasa ma ataa bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti suul. Wa lilladi himmatahu tartaqi ila alxayri laa ila alkadri waddayr. Wa waylun liman lam yaqus ma ataa bihi almuntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man Jaara bi muntiqaa. Wa uusikum ayuha aliqwaan liwajhi man kafaani sawi alxadri walxudwaan bi an laa tufaariqu maqtira lakum abadan, fa inna mubaaraqatahu tajru ilaykum alaman wa kabada. Wa anhaakum an ficli kulli ma lam yatabayan lakum kawnuhu sawaaba, fa innahu mimma yuwajjihu ila xayrikum al ajra warida wassawaaba. Wala tatlubu alkarama bi xayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Wala tatlubu alxizzata min xayri alaziz almuiz bi jaahi abdihi nabiyihi rasulihi alaz. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwaah tarakahu maa nafsihi wa hawa. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala maa alwasil qaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min aljamil. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum ittaqillaha haythu kunt. Man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Qad axbarani Rasulullah sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi fa innahu yashfau fihi inda muyti maytihi. Wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuhan faqad amarahu man wa'asahu nasihan. Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladi ja'ala yawma alxiid yawma altawshixati waltafrixi wal itlaaq. Wassalaatu wassalaamu ala man axrajana min zulmati aljahli walshirki wannifaaqi walimlaaq, sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawi lwifaaq, wa ala man tabi'ahum bi ixsaanin fi jumlati al aafaaq. Amma ba'd, fa haadha alyawmu yawmun mubaarakun wa lana fiihi shay'un fiihi lam nusharak, fahmadu llaha tabaraka wa taala ala ma jaada bihi fiihi lilmuntaqa alayhi salaamahu bi jamiihi muxtafiih.
Fa inna hada al yawm yawmu aklin wa shurbin wa itqin bi fadli man jaada bi fadli ratq, fa man shakara Allaha tabaraka wa taala fiih fa innahu yashfaru bi kulli ma min alxayri yastafih. Fatlubu fihi min Allahi tabaraka wa taala gayruhu, fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila xayrikum dayra, wa tuubu fihi ilayhi tabaraka wa taala min jumlati al-isyaan, fa innahu yaxfiru lakum wa yakufu ila xayrikum sawi tugyaan. Wa tawajjacu ila rabbikum bilkitaabi wassunnati walijtimaa, inna Allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fihi lijtimaai bi jaahi dil gazawaati almurdi sallallahu alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi sawi al ardi. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaqis waladaw wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulm. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu billah. Bismillah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu sant gu wér, di ñaanal bu baax Cheikh Muhammadul Muntaxa, sunu boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ñaanal sunu jàmbaar ju rëy ja Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na sunu boroom dolli ay leeram, di ñaanal Sëriñ Moustapha xalifa Sëriñ Baara, Yàlla na sunu boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram ak njabootu Sëriñ Baara gépp, di ñaanal bu baax sunu waajur bu baax wi di Sëriñ Làmp Jóob, sunu boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram ak njabootu sëriñ ñaan gépp ak taalibe yépp, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu sell bii di Iidul Adha, di sunna sunu feddale, di sunna Sayyidina Ibrahima xalilullah. Te sunna si lépp li ko waral nag mooy topp ndigal sunu boroom, te loolu mooy taqwallah, muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy moytu ay tereem, jëf ay ndigalam. Ñu gën a farlu bu baax ci def lu baax ci sunuy wax ak sunuy jëf, tey dundal waxtu yi bu baax saa su ne ci jaamu Yàlla, rawatina waxtu yi juróom yi, te sellal sunu xol ci tuubal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci waxtu wu ne. Mbokk yi, jamono xat na, yitte yi bari na lool, waaye lu jamono xat-xat rek nañu bàyyi xel Yàlla te xam ne Yàlla nee na li tax mu andi ñu ci àdduna, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu bis bu set nañ koy nafar di ko teg sunu kanam. Fa mi caaxaan, fa mi ak caaxaan yi nag bari na lool, tasaaroo fépp ci jamono. Kon day mel ni képp ku dalul rek te doyluwoo te àndoo sam xel, seytaane mën na laa sànk. Kon jamono jii teey ak dal ak sàmm sa ngor lu ko waaye jëndee rek jar na ko. Tey moytu yi fëkke, ndax xam ngeen ne jamono xat na te yi fëkke dafa bari lool, ndax ñiy woote daa bari lool, te li ëpp ci ñuy woote seen bopp rek lañuy woote, waaye waneetun Yàlla, seen bopp rek la ñuy wane. Kon ndaw ñi war nañoo tey ci loolu bu baax a baax, ndax ndaje yi bari na, ñuy woote bari na, waaye ñi ci ëpp bu la wooyee seen bopp rek la lay won. Kon teey te gën a am digal te gën a am kilifa am na solo lool ci jamono ji. Loolu nag bokk na ci liñ ciy dimbali mooy ñu jàngal ndaw ñi, yar leen, jàngal leen njàngalem Sëriñ Tuubaa, yee leen ci àdduna, mooy waral lépp luy fëkk du leen mënal dara.
Alhamdulillahi alladi sayyana al ayaama bi ayaami iidi al adaa wa shurur. Subhanahu jalla allahu alkabir ahmaduhu ala niham. Sëriñ bi nee na ak cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo taaral bis bii di bisub iid, muy mbégte ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ boroom moom tudd nañ ak sellam, moom mi nga xam ne moom rek moo màgg te moom rek moo rëy. Ñu koy doolee sant bu baax a baax ci xéewal yi mu def. Jaddidul imaana fi kulli saa wa saxi niyaata xabla duxuli fi l ibadat. Sëriñ bi nee na na ngeen yeesal seenu gëm ci bépp waxtu te wéral seen yéene ci njëkk ngeen di dugg ci jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla bu mu mën a doon rek, muy julli, muy asaka, muy aj Màkka, lu mën a doon, nañ ci yéene yéene ju sell, nañ ci yéene maanaam yéene gu sell. Iyaakum walinhaaka fil maazi wa sahawaat wala tatabiu xutuwaati sheytaan. Sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen wattaniku ak mooy Yàlla ak topp bànneex yi, te bu leen topp pexem seytaane, ndax seytaane moom da leen di jëme ci safaan ba rek. Wattaqullaha fi ma taatuuna wa ma tasharuun. Ngeen ragal leen Yàlla ci li nga xam ne mooy dikk. Loolu nag mooy al yawmul axiir, muy bis penc ba ak la ca aju. Kon mel na ne bu ñuy sonn ëllëg moo tax, ndax jaamu Yàlla yeeg yépp ak coono yi li ko waral mooy ëllëg bu ñu taseeg suñu boroom rek mën a am foofa jëf ju kawe. Yàlla nañ ko suñu boroom defal. Wa ma tasharuuna bi maana ad-dunya, nee na na ngeen ragal Yàlla ci maanaam bànneexi àddina yi, ni ngay jëflante ak doomu aadama yi ci lépp nga ragal ci sunu boroom. Lépp looy def rek na nga ci jiital sunu boroom. Moo tax sunu boroom ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, ñamay nangul daal mooy ñama ragal. Waxaat ba tey ne lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Kon mel na ne sunna si coono yi bari na lool ci wàccaay wi, ci lépp lu mën a doon, alhamdulillah. Waaye suñu boroom nee na loolu de ma digaloon Sayyidina Ibrahima xalilullah, nee na soxlawuma deret ji wala ndawal gi wala dara, nee na li ma ci soxla daal mooy ab taqwa, muy ragal Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxoon ne inna Allaha la yanziru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Nee na sunu boroom xoolul seeni melo, xoolul seeni jëf, li muy xool daal mooy xoolul seen alal, xoolul dara ci yéen. Li muy xool mooy xol lay xool ak jëf. Loolu nag moo tax sunu boroom di nattu ab jaamam, moo xam mursal la wala anbiya wala ku mën a doon. Loola waral nag abinal xalil umira bi shabhi waladi Ismail, yëg gi Seydina Ibrahima amoon ci doomam ak fonk ko ak bëgg ko moo tax suñu boroom digal ko ne ko renil sa doom jooju di Ismail. Mu def ko nag ci defin wu sell. Kon bis bi dafa màgg, màgg na lool ci Yàlla, ndax li ko waral di ci daje dafa bari, ndax ndigal loo xam dafa jëm ci Yàlla, jëm ci waajur, waajur jël ndigalam jëme ko ci doomam. Kon ndigal yi li ci daje dafa bari, mooy doom, soxna, waajur. Kon ku ci ne war naa jàngat ci bis bii. Lim ci gën a jàngat nag mooy topp ndigalul suñu boroom rek. Kon bis bii ku ci ne na ci bàyyi xel ne ndigal dong moo ko waral, waaye du dara. Kon Yàlla ay saay mu nattu la ci sa doom, jël ko di xool ba xam nan ngay def, ay saay mu nattu la ci sa alal, ay saay mu nattu la ci leneen. Kon lu mu la ci mën a nattu rek na nga jël lépp teg ko ci loxo suñu boroom. Kon bis bii loolu lay jàngale. Moo tax leen ci borom xam-xam yi dañoo wax ne man lahu shawbaani ahaduhuma yakfi baa zaniya wa shara bihi al adhiya lidil qurbati al Ali al ala. Maanaam kawe gi mu kawe moo tax ak fonk gi ko suñu borom fonk ak fetli gi mu nekk moo tax ñu ne nit ki sax bu amoon matériel wala mu am benn yére waa ñaari yére, même bu jaayee benn bi sax wut ci am tabaski ngir lan, ngir jege ci Yàlla jar na ko.
Kon ëpp naa neenal, ndax lu kawe fa suñ boroom la. Loolu nag mel na ne maanaam lan cay wut, lañ ca taamu ak na muy mel, mel na ne waxtaankat yi jiitu woon nañ ci, mel na Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Daam Al Amin mii leeral nañ ci lu baree bari bi jar ñu ciy ñëwaat. Ñu ngi ñaan nag sunu boroom képp ku ne la nga ca wut nu mu toll, yàlla na ko sunu boroom nangu. Kon ñu tee ci bu baax nag te ànd ak dal, ndax duna wax ne wa man sabia xablal imaam fa laysa lahu illa lihaam. Képp ku rendi njëkk imaam, wax nañ ne ndawal rek nga am wala ab coono. Kon ñu ànd ak tey gën a diglu lépp ban pare rek incha allah. Ayuha al iqwaan, xaazana allah wa iyaakum min charri sheytaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci pexam seytaane, ndax pexam seytaane mooy waral lépp looy def rek mu fexe ba yàqal la ko. Ñu xam ne anna laysa al xiidu liman labisa al jadid, innama al iidu liman taatullah tazidu taqwa, wa laysa al iidu liman tajammala bil libaasi wal markub. Ñu xam ne maanaam feet tabaski wala korite lu mën a doon, nee na du ak col, du col gu rafet, du war ay oto wala noonu, doonte alhamdulilah taamu nañ ko ci nag, luy taaral islaam la, waaye nañ xam ne loolu dëgg-dëgg solo si. Nee na xiit daal mooy topp Yàlla ak dolli ak ragal suñu boroom. Innamal xiidu liman xufira lahu zunubu fi jamii al ayaam. Xiit daal nanga ci jéggalu sunu boroom ci mboolem bàkkaar yi ci bis bi ak guddi yi. Te xalaat ci nag mbokk yi nga xam ne amoon nga ko, muy waajur ya, maam ya, dëkkandoo yi, képp ku la jege rek nga xalaat leen ci bis bii. Ñu nekkoon ci àdduna amoon kattan gi nga amoon dëddu, nga xalaat leen ci bu baax nag ci bis bii. Lu moo tax fàtt bàyyi xel la, nga xalaat leen ci, ñaanal leen ci, lu am solo la ci bis bii. Kon mbokk yi, ñu gën a fàttali ne bis bii bis la boo xam ne du bisub defante wala kawalente ay daraja wala maa la ëppale, ndax loolu dafa bari loolu. Mel na ne day feeñ ci kër yi. Ay saa yi mag day bëgg a wan rakk nam ko ëppalee ba wan ko ko, wala rakk tamit day bëgg a wan mag lam ko ëppalee. Soxna yi di ci defante ci sol gi mu bari lool, mel na daal puukare da ci xaw a bari. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Rawante nag ci lu baax rek la war a am, waaye du sàggane événement yu mel nii rek ci la ñuy rawante. Diw maa ko ëppum xar, diw duma moroomam, wala diw de li ma sañ sa gisu nang, loolu da cee xaw a bari, te loolu lépp day dugg ci pexe seytaan. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax suñ Sëriñ Tuubaa wax ne waalam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadala la bintizaabihi liman qad ixtala. Nee na nan xam ne rawante li ñuy rawante mbindeef yi nekkul ci dara lu dul ci xam-xam ak diine. Nee na loolu rek ci la ñuy rawante ak gën a sax ci lu baax. Te nee na loolu rek ci la nit ki mën a gënee moroomam, waaye du dara, du alal, du dara, du askan, du fii laa bokk, du dara. Nit ki li muy mën a gënee moroomam daal mooy gën kaa bëgg lu baax rek. Yàlla na ko suñu borom defal. Kon ñu xam ne àdduna lu mu la jox da ko nangu ci keneen. Kon loo fi am rek ba di ko bàkkoo, xamal ne ya suñu borom da kaa nangu ci keneen jox la ko. Ndax àdduna dafa àndut ak kenn, li muy nangoo ci yow moom lay jox keneen. Ndax àdduna mu àndut ak kenn, ndax day wore. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne su la reeloo tey, ëllëg mu jooyloo lu bari, te lam lay jooyloo sax maanaam mooy la ëpp. Kon ñu gën a sax ci def lu baax, bañ ci tooñ sunu boroom, bañ ci tooñ sunu moroom. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy tooñ moom rëccu rek, bañ a jeng ci lépp lu mën a doon. Jeng nag mooy imaam bi bu mu jeng, boroom kër gi bu mu jeng ci waa këram, kiy àtte bu mu jeng ci la muy àtte, président bi bu mu jeng ci lépp lu mën a doon rek. Yàlla nañu ci maanaam lépp lu mën a doon rek nit bañ caa jeng, ndax bari na yuy xew la ko waral mooy jeng rek. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne képp kuy jeng doo am la nga bëgg. Ñu ngi yemale foofu sunu kàddu tey jéggulaat bu baax, di ñaanalaat bu baax Sëriñ Muntaxa, yàlla na sunu borom ko na dolli ay leeram. Ñaanalaat bu baax sëriñ waajur wi, Sëriñ Lamp Jóob, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Ñaanalal bu baax nag Sëriñ Moustapha Diop, sunu jàmbaar ja, sunu borom gën a dolli ay leeram ak njabootu sëriñ ñaan gépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Lamine, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, di nuyu rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Ñaan Diop. Mi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax, di leen balu àq ak mbooleem doomam yi ak jarbaatam yi ak bokki taalibe yëpp ak bokki dëkkandoo yi. Mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu jaamu Yàlla gi nga xam ne moo nu fi dajale, muy suna seex sunna Seydina Ibrahima alayhi salaam. Ta ni nga xam ne moom la imaam jàllale léegi, muy sunna si li nga xam ne moo ko sabab, muy ndigal. Ndigal nag kenn du ko jàngal ab murit, ndax murit léppam ndigal la. Te bu ñu xoolee Seydina Ibrahima alayhi salaam ba mu jëfee jëf ji ak léegi na mu toll ci ay at ba léegi, ku ko saa bu ñu ko tuddee ñu ñaan sunu borom ne alayhi salaam, suñu borom dolli ko ay xéewal moom ak njabootam. Loolee la ko jur mooy tënku gu mu tënku woon ci ndigal. Seexul Xadiim itam kenn ku nekk xam na ne bi nga xamante ne nee na mi ngi julli ci géej gi, ba mu sànnee deram ba di julli, dafa wax ne amutoon yaqiin ci ne bu sànnee der bi day dana du dig, waaye nee na bakkanam topp ndigalu Yàlla boo ko gënal. Boobee ba léegi kenn ku nekk xam na ne màggalu Tuubaa ak la ci aju lépp, kenn ku nekk gis na ne kon topp ndigal la muy jur. Ña ko toppoon itam moom Seexul Xadiim te tënku woon ci ndigalam, kenn ku nekk xam na ne loola moo jur penc mi jur penc yee ci des yépp. Kon loolu mooy ndigal. Sëriñ bi nee na kon mi ngi ñuy soññi bu baax ci ñu tënku ci ndigal, tënku ci li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil nu ko, ñu tënku ci te xam ne loola ci la suñu njariñal tey nekk ak suñu njariñal ëllëg. Ñuy mi ngi ndokkeelaat ñëpp di wax ne ni jamono bi bindoo moo tax, waaye kon kàddu yi dana gën a yaatu, waaye ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom mu nangul nu sunuy tabaski. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na amuñu ko itam, sunu borom subhanahu wa taala nangul leen seen i yéene, tañ xam ne ñoom it sooyuñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mujjëm dafa rey ñaari xaaf yu mag, benn ba mu yéene ko boppam ak njabootam, beneen ba mu yéene ko képp koo xam ne dana ñëwati ci ginnaawam te bés bi jot te amut lum tabaski, mu yéene ko mu dugg ci tabaski mooma. Kon nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin, ku ko am day mel ne ki ko amul sax moom mooy gën a dëgërum tabaski, ndax day dugg ci tabaski mu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu fekkewaat ko ay déwéni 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 déwén te ànd ak wér ak jàmm ak xéewal ak dolliku. Di ñaan sunu borom ñi nga xam ne ñoom it ñoo demoon jëfe ji seen juróomeelu farata nekk ca Màkka, sunu borom moom it nangul leen seen aj te sàmm leen bañ dellusiwaat ci jàmm ci njaboot gi. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Ñu nangu ñaan, kon sëñ bi def ñaan.